Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam Chifa, ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Fu waaye man rek rek ñoo lay ziar baax. Ñu ñëw ci seen naafila yi nag. Tey ñoo ngi ci naafila guddeel bi 15, guddeeg 15, juróom ku ci julli juróom benn rakka lay doon. Naafila guddeeg ku julli guddeeg fukkeel ba ak juróom, juróom benn rakka, rakka bu ne faatiha, isaa jaa nasrullaahi 30 yoon ak juróom, isaa jaa nasrullaahi 30 yoon ak juróom, xul walaahu ahad 30 yoon ak juróom. Ginnaaw faatiha, isaa jaa nasrullaahi 30 yoon ak juróom, faatiha, xul walaahu ahad 30 yoon ak juróom. Yàlla dana nangu ay jaam, ay julleem ak ay kooram. Suñu boroom dana nangu ay julleem ak ay kooram, ñaaw téefam yépp mu soppil ko ko lu rafet. Xaraf wu ci nekk Yàlla defal ko ko njënd ci àjjana. Mel na ni ku daan woor, ku dundal woorkat yépp ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy naafila tey jii, muy 30 yoon ginnaaw faatiha, isaa jaa nasrullaahi 30 yoon, xul wala ahad fanweer, ginnaaw faatiha, isaa jaa nasrullaahi 30 yoon ak juróom, xul wala ahad 30 yoon ak juróom. Yàlla dana nangu ay julleem ak ay woram, ñaaw téefam yépp mu soppil ko ko lu rafet. Xaraf bu ci nekk nag Yàlla defal ko ko njënd ci àjjana. Mel ni ku dundal woorkat yépp ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi leen ñaan jàmm, gudd woon, wér, xéwal, yaa defar àdduna ak àllaaxira. Ba suba ak jàmm ci beneen naafila. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam Chifa, ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Fu waaye man rek rek ñoo lay ziar baax. Ñu ñëw ci seen naafila yi nag. Tey ñoo ngi ci naafila guddeel bi 15, guddeeg 15, juróom ku ci julli juróom.